Alors salaamaaleykum sama mbokk patriote, maa leen di ziar yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam. Bu fi kenn ñëw ndax nag damaa contre grand Youssou Ndour, man contre ma grand Youssou, au contraire dama ko bëgg, ndax c'est quelqu'un vraiment qui est reconnu au niveau international, yóbbu na drapeau Sénégal fu nekk. Mais grand yu dafa juumoon.
Naby Vision.
Grand yu lu tax mu juum mooy que ni bi ko ci fekkee boole woon, au lieu que mu jël position, jëlul position, dafa taxaw ni képp. Tey nag mu bëgg a reculer, moo tax ma bëgg a def vidéo bi tuuti rappeler ko rek mu jamono bi y a quelques années lu fi xewoon. Grand yu, j'avais fait une vidéo sur toi, ñu di nga amoon concert Paris, ñu yuuxu turu Ousmane Sonko, orchestre bi, voilà, ils étaient cléments, c'était gentil, may nga ñu yuuxu, c'était bien, macha Allah. Boobu gis nañ yaa ngi commencé teggi tànk, ndax voilà, dëkk bi Sonko lañ jox bopp, moom lañ jox nopp, moom lañ jox lépp. Waaw, ku mu neexul nag yaa xam. Benn grand yu bi la ci fekkee boole woon, da nga def combine bëri, taxawal Macky Sall diggu Fatick, muy fecc. Ah non, xaw ma Fatick la, xaw ma, je m'en fous, je m'en fous. Muy fecc mel ni nagu sarax, nga naan ko yaay combine bëri. Grand yu boobu fekkee la ci boole woon. Grand yu, man nag j'avais des questions juste à te poser. Bi ñuy rey plus de 80 jeunes sénégalais, grand yu foo nekkoon? Xanaa fekkee boolewul ci woon? Ñuy barricade le président Ousmane Sonko pendant 55 jours, xanaa fekkee boolewul ci woon? Ñu tëj Jomaay mi nga xamante ne moom la Yàlla def président tey, xanaa fekkee boolewul ci woon? El Malick bi nga xamante ne moom la Yàlla jox assemblée, ñu jox ko bracelet électronique, xanaa grand yu boobu fekkee boolewul ci woon? Grand yu nag, il est temps ñu waxtaan. Sa podcast bi mënoo ñu ko woon jox ñun ñi tiktokers yi wala média people. Yow lan ngay wuti ci koo xamante ne du sénégalais nga koy jox? Kooku lan la mën a dimbale, lan la mën a apporter? Sooy dugg ci sentiment sax, yow jéemal jóge peuple bi, loolu moom daanu nga.
Bu ko defee.
Naby Vision.
Ñun ñi nga xamante ne nii ñoo lay defal loolu yëpp, nga war ñu. Man mosuma woon gëm ne as gor, pourtant way nañ la ci réew mi ba tàyyi, waykat bu ne way na la ci réew mi ne as gor nga, as garmi nga, as nangam nga, as nangam nga. Mais as gor ak as garmi dina jël sénégalais yi nga xamante ne nii fu mu toll noonu ñoo ko fa teg, même bu fekkoon du ñun sax, ñun say doomu réew lañ, ñu ñuy bunduxatal, di ñu toroxal, di rey suñuy jeune, nga osé di dem di tëgg say concert mel ne comme si rien n'était. Mais yéen fii rek ngeen mënoon a mujj. Man nag Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye laay waxal. Ñun li ñu daj dañ koo daj ba yegg si fii, yéen ngeen daj li ngeen daj ba yegg si fii. Ñun jooy nañu, supp jalañ nañu, suñu xol yi jeex na ndax liñ leen doon teg ci réew mi. Soxlawuñu benn buruxlu, soxlawuñ ko. Ba nga waree wax waxoo, ba nga waree way wayoo. Donc doo génn fii di buruxlu wala nga naan lii wala laa wala lële. Donc imam Alioune Badara Ndao, sama doomu baay, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Sos yiñ ko sosal ci réew mi ak liñ ko def ci réew mi ba mu ñibbi yoomal xiyam, maa ngi ñaan bu ko kenn fàtte. Nañ bàyyi nit ñi ñu liggéey, dem leen toog. Ba ngeen waree wax waxu leen, dem leen ngeen toog. Dem leen, bu fekkee da ngeen a am problème fi mu toll nii, dem leen ngeen lijjanti ko, parce que ñun bañ amee suñu problème dañ koo lijjanti, mu metti ñu koy lijjanti, gore ba lijjanti ko te buruxluñu fenn. Am ngeen seen problème, dem leen ngeen lijjanti ko seen biir, parce que da ngeen doon am di lekk, di naan, di noflaayu, ñun ñuy sonn. Léegi nag tey ñoo ne ci donkaasi gi, dem leen ngeen toog, bàyyi ñoog suñu donkaasi gi, bu leen fi buruxlu.
Naby Vision.
Kenn du fi dugg. Mag muy wax laajuñu la, musicien wak ñëpp a ci yem. Ba ngeen waree wax waxu leen, laajuñu leen, waaw, laajuñu kenn. Bon, li na suñu borom yàgg na too nag mooy ñun moom dañ lay jël, donte ko amuñu dara, waaye ñu jox la lépp. Bu dee waykat noonu, bu dee rappeur noonu, bu dee mbër làmb noonu, bu dee keneen ak keneen noonu, ñun sénégalais yi ñoo lay defal lépp. Pourtant ñun amuñu. 1960 ba léegi dañuy souffrir, mais teewul suñu doomu réew fu mu jógee ñu defal la lépp. Bu dee waykat, ñu jënd say cassette, tëgg concert, ñu jënd say billet. Nga jóge fi dem États-Unis wala Italie wala France wala foo mën a dem, fekk fa sénégalais yi ñu jënd say billet. Xeex bi ku ne xam na ne diaspora bi ñoo ci gënoon a fës fuuf te ñoo gënoon a bëgg ku bon ki fi nekkoon jóge fi. En général boo nekkee musicien wala rappeur wala nangam, sénégalais yi nekk ci biir réew mi daanaka boo nekkee international Nekk ci kaw, ñoom ñoo la koy def. Ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk fii nii, ñoom ñoo lay tingom ba ca kaw, jox la waa bitim réew, waa bitim réew jël la tingom la ba ca kaw, teg la ci immeuble yi, ñëpp di la seen. Foo tourné ñu naan diw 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 diw. Pourtant ñi tax nga toll foofu sénégalais yi la. Bés jot ñooñu soxla la. Yow mi may waxal xam nga sa bopp. Yow borom fekkee ma ci boole, yow laay waxal, xam nga sa bopp.
Naby Vision.
Bés ñëw ñooñu soxla la, nga ni Macky la arrangé. Ki jàpp sénégalais yi nga xam ne ñoo la ñu ñoo doon jënd say cassette bi ngay door di dem say concert, di jënd say billet, yëkkati la teg la ci mbagg, jox la waa Europe. Sénégalais nekk Europe yëkkati la teg la ci loxo tubaab yi, nga siiw. Ñooñu lañ dëkkee woon di rey ak tëj ak di bundu xatal. Yow nga war leen toog fële ni ki leen di rey ak bundu xatal kooku nga àndal. Yaa fayir sa mission, doom yaay. Barki Serigne Saliou Mbacke man.
Di wax salaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen jaare, ñu ngi leen di jaajëfal. Ginnaaw bi ñu dégloo propos yooyu Birame Souleye Diop yi, ñun dañ ciy ñëw rek ci andi sunu xalaat. Xalaat bi ñu ciy andi nag mooy yéen ministre yi ñuy fal di leen yónni ci kër kilifa diine yi, wala ngeen am soxla ci kër kilifa diine yi di fi dem, dañu bëgg mbiram justification mi ngeen teg ko ci suuf, parce que askan wi ngeen di wan ne askan wi tax ngeen di justifié wu ci kanam kilifa diine yi ci tuuma yuñ doon teg ci seen kaw. Askan woowu ñoo wàcc xeex ba ay bakkan rot, askan woowu ñoo jël ay carte d'identité dem voter leen ngeen falo. Kon lan ngeen di justifié wu? Mbañ gàcce yi li muy bari bari, gisoo ci benn kilifa diine bu ci yorob enveloppe dem voté ji, boo ci ne benn doone ñaar.
Naby Vision.
Kilifa diine yin doon diaboliser di ko teg ci seen kaw ngir taalibe yi ba leen, bis boobu la taalibe yi gën a jàpp, bis boobu la taalibe yi gën a taxaw xeexal leen, bis boobu la taalibe yi gën a taxaw pour dem ca mbañ gàtte yi fal leen. Kon lan ngeen di justifié wu? Lan liggéey leen, sàmmal leen sunu alal ji nekk ci réew mi, jàppale leen nu ci njàng mi, jàppale leen nu ci santé bi, jàppale leen nu ci sécurité bi, jàppale leen nu ci sunu ressources yi nekk ci réew mi, jàppale leen nu ci sàmm gi, jàppale leen nu ci mbay mi, sampal leen nu ay entreprise. Te ngeen bàyyi kër kilifa diine yi ngeen dem di justifié wu, waxal nan ma lii, defal nan ma lii, bi ma fii ñëw nii, li ma fii ñëw naa. Ñun loolu xaaruñu ko ci yéen. Liggéey leen, focus leen. Askan bi kenn gënu leen a xam li xew ci réew mi. Amatul dara dara lu ngeen di justifié wu. Fi mu ne nii gone bi la gën a tuuti xam na fi muy teg ab tànkam, xam na ñi mu war a àndal, xam na ñi mu warut a àndal, xam na ñi mu war a déglu, xam na ñi mu warut a déglu. Gëm leen seen bopp, xam ne nguur gii ngeen yor suñ borom moo leen ko fal. Du kilifa diine, du tarixa, du dara, du famille, du xeet. Askanu Sénégal moo leen xool seen jikko doy leen ñu tabbu leen. Gëm leen seen bopp, ngeen liggéey.
Naby Vision.
Képp kuñ ci yónni ci kër ak kilifa diine, lan la ci yónni, demal nga dox ko, bu jeexee delluwaatal ci sa bureau. Réew mi li ko yàq 95% yi mooy mbiram parparloo, mbiram fii laa bokk, mbiram diw laa gëm. Gëm leen Yàlla, gëm leen yónnent bi, fonk leen kenn ku ci ne tarixa bi nga bokk, fonk ko, loo am demal nga yóbbu ko ca, loolu yow la concerné. Mais liñ leen dénk ci réew mi, doxal leen ko. Askan wi leen fal, nawloo leen leen, respecté leen leen. Man amut ci réew mi koo xam ne nii njébbalay tax ma lay woteel, wala tarixa, wala gis la ngay nërëm nërëmi du tax ma woteel la. Parce que ñi nga xam ne ñoom lañu gëm, dénk ñu leen a ministre, voté lu ñu leen a budget, xaaruñu ci ñoom mbay, xaaruñu ci ñoom sàmm, xaaruñu ci ñoom sécurité, xaaruñu ci ñoom defar ab hôpital. Yéen ñii di ay ministre, yéen la ñuy xaar loolu ci yéen. Kon lan mooy justification bi? Lan moo fi jar yenn détails yi? Liggéey leen. Askan bi danoo sonn, danoo tàyyi. Jot gi ngeen am nit ñi amatuñu ko. Jot gi nit ñi am mooy ngeen fexe ba delloo Sénégalais yi seen àq ak seen yelleef, defar justice bi mu tegu ci yoon, defar hôpital yi nit ñi faju, defar école yi gone yi jàngi, jàppale daara xale yi am xam-xam. Lii lépp li ko andi mooy askan bi dañ leen a waxut Yàlla.
Naby Vision.
Gëm leen Yàlla, gëm leen yónnent bi. Kenn ku ci ne tariix ba nga gëm nekk ci, yow la concerné. Askan bi sonn nanu, tàyyi nanu. Amal gaam guddi, amal gaam bëccëg. Liggéey leen.